Waaw, tey nag damay doxantu ji quoi, dem seeti sama waa ji Moustapha. Waaw, buntu këram ak nii, Mouhamadul Moustapha Mbaye. Ah, moom mu ngi nii sax ci jardin bi nii. Cey sa waay ngoog de. Mais Moustapha, yow looy def nii caayin?
Alaaji As, maa ngi si zëm bi.
La ilaha illallah, lii de wokkatu bu dajee gersu la. Est-ce que xam nga lii moom fi indi woon te man woowu ma la bi may ñëw, waa dama improviser rek ñëw.
Bisimilah, bisimilah kon.
Foo toll ni lii lëwal la wala deuxième?
Non, bon, lëwal la, mais man xam nga rek bu léger laay def nag, ataaya moom bëgguma bu fort quoi.
So waaw, yaa ngi noos de ba pare teg yu sedd yi nii quoi. Toog ci jardin bi quoi.
Keroog, keroog, keroog.
Waaw.
Bi ñu waxtaanee noonu avant may commencé wax suñu mise en scène bi vite fait noonu, bi ma ne damay togg kii. C'est bon.
Waaw.
Waruma koon wax nag, gars yi dañoo mujj fees sama gàlle.
Ah bon?
Ñaari sàmbeen yi lekk rek, mais laisse tomber. Tey loo bëgg tey, si lan nga bëgg ñu dem?
Mais bala ñoo dem ci lu ñu war a def kañ mooy ne yow càmbee ni dinañ la summeeti rek quoi, parce que yow fu ñu la fekk daal ay boisson, ay lekk.
Non, As pour sàmbeen yi la ñëwal sur l'essentiel ñu wax gaaw dem.
ay dem jëndi mburu. Waaw, naka mu nag, lu bees?
Waaw, maa ngi nii.
Waaw, démb seetaan nga match Sénégal Égypte bi?
Waaw, seetaan naa.
Waaw, noo ko gisee 1-0 yeeg yooyu?
Bon, xam nga match bi moom.
Waaw.
Bon, damay wax benn déjà en tant que analyste ku farul fenn, après ma wax en tant que supporter, parce que après tout sénégalais la.
Waaw.
Donc en tant que analyste, man li ma gis mooy Sénégal football na contre Égypte. Boo xoolee football neen final bi, football neen match ak prolongation, ça fait 2 heures de temps.
Waaw.
Démb ñu footballaat 90 minutes, loolu 1h30 la. Soo ko boolee ça fait 3h30 minutes. 3h30 minutes, on n'arrive pas à marquer un but contre l'Égypte. Ça c'est un problème. Xam nga nag, xam nga loolu nag moom saa waay nañ ko jéem a lijjanti après. Football la, football daa compliqué, mais ça c'est un problème. Et puis nañu xool Égypte, comme que instant bi gagné na un, nañ def attention, mun na ñëw fële na le à Dakar sampal ñu match nul. Égypte dañoo naqaree footballal.
Ah bon?
Compétition bii ñu jugee.
Waaw.
Boo xoolee équipe boo xamante ne dafa rangale Maroc, Côte d'Ivoire, Cameroun, éliminé leen ci benn compétition, ñooñu dañu jar a jël au sérieux.
Kon ne da nga jàpp ne parcours Égypte moo gën a baax parcours Sénégal ci CAN bi, malgré Sénégal moo jël coupe bi.
Sénégal moo gagné te Sénégal mérité na gagné, mais Égypte tamit parcours bi mu jaar mérité woon na tamit moom. Parcours am moo gën a métti.
Parcours ba bu fa Sénégal jaaroon yow nag.
Yàllaa xam, mais en tout cas parcours Égypte métti woon na te pourtant ñoom réussir nañ ko ba yegg si final. Donc bul leen sous-estimer. Parce que dama dégg gars yi naan non, bu ñëwee Dakar dañ leen gagné, dañ leen gagné. Faut faire très attention. Parce que football leen quand même ak ñoom 3h30 dugaluñ but. Donc attention. Léegi nag bu ma naree wax nag en tant que supporter. Bon, di wax joueurs yi ne football moo doy waar. Équipe da nga koy mëne, xam nga, te mun nga bañ a dugal but. Donc match retour bi nañ def attention, parce que plus les minutes avancent, plus ça devient plus compliqué pour le Sénégal. Donc bu nu mënee teel a football, bu nu mënee teel a dugal, teel a teggi pression boobu noonu, incha Allah mun nañ qualifier. Yàlla baax na, ñi ngi seen ginnaaw.
Waaye mais bii yu démb bi contre son camp la, est-ce que kon mën nañ ko considérer comme match nul rek, mel ni comme ñun dañoo nul ak Égypte?
Non, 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 du moment que arbitre validé na bii bi, bii bi am na hors-jeu.
Waaw.
Yëpp ay contre son camp, tout ça, mais Égypte a gagné. Vu que Égypte dafa gagné, Sénégal na fexe le tout ba jéem a gagné à Dakar.
Mais li ma jaaxal ci Sénégal, moom dafay football ba pare, moom mooy dominer, mais problème bi mooy marqué quoi. Ñun on n'a pas de buteur quoi.
C'est que football moo compliqué te xam nga bii kenn du ko programmé, parce que match mënoo ne tey match bi corner laay dugalee wala penalty wala dans le jeu, da ngay football rek ba bii ñëw. Mais en tout cas daal nañu xam ne football nañ 3h30 contre Égypte te dugaluñu. Donc nañ jël ça en compte, xam ne Égypte équipe bu sérieux la quoi.
Mais Moustapha, Équipe dafay am koo xam ne moom la ñuy tuddee le tueur, koo xam ne il marque, il assure quoi, koo xam ne day dugal.
Équipe bu sérieuse.
Mais est-ce que ñun amuñ problème mu dugal kat, koo xam ne maanaam day dugal, nga xam ne bu benn compétition amee sax mën na jël meilleur buteur?
Waaw, mais ba tey ñun daal suñu équipe am na potentiel boo xamante ne mun nañ dugal ay trois voire quatre buts dans un match. Xam nga am nañ potentiel bi. Xanaa di ñaan Yàlla rek jour boobu Dakar Yàlla ànd ak ñun ñu gagné Égypte si incha Allahu rabbi quoi.
Ok, léegi mën nañu wax ci leneen. Mooy
Waaw, bismillah.
Mbiru kii bi, parrainage bi. Non, sa waay, parrainage bi nii moom doy na waar de.
D'accord.
Yow Macky Sall mii moom, ah yow noo gisee ay mbiram ak parrainage bi?
Non, xam nga parrainage bi déjà, Macky Sall déjà moom parrainage dama da koy imposer nit ñi, parce que su ma jumul cour d'appel bi CEDEAO bi dañ ko ne que amul droit def ko. Donc moom cela veut dire Macky Sall décision CEDEAO bu ko arrangé la koy def, bu ko arrangé wul du ko mu naan le Sénégal est Xaw ma lan.
Un pays souverain.
Pays souverain wak nani nana. Te pourtant CEDEAO boobu moo ko ne embargo wul Mali, mu embargo Mali sans compter tant de milliards yu ñu siy perdre. Tey jii nii même CEDEAO boobu moo ko ne amoo droit parrainage, faalewu leen, mu andi parrainage. Parrainage bi nag, problème bi mooy, xam nga, tey jii nii man su ma nee benn liste rek laa am droit parrainer leen. Donc man tey jii ak buñ ma andilee quatre listes, liste bi nga xamante ne moom laa nar a voter, forcément kooku laay parrainer. Donc bu ñëpp defee noonu moom, parce que après ministre de l'intérieur ñoom ñooy vérifier affaire bi.
Waa conseil constitutionnel.
Waa conseil constitutionnel. Léegi la moom jaaxal mooy ñoom buñ ko vérifier, ku si nekk di nga xam Macky Sall en tout cas il aura la main mise sur ki nga ci ku nekk ki nga nar a voter. Donc loolu ay vote la avant les élections.
Da nga bëgg a wax ne dañuy dévoiler secret de vote.
Amatul secret doon.
Te dégg naa sax ci arrêt CEDEAO bi ñoom wax nañ loolu, préciser nañ ko.
Mais looloo tax waa CEDEAO ne parrainage bi nii ñu koy defee nii waruñu ko def. Donc léegi bu fekkente en plus yow ñu ne la waroo parrainer ñaari nit, léegi ñoom mun nañ jékki-jékki rek ne la voilà, telle personne dafa def double parrainage, donc dañ koy annuler.
Ñu éliminer la.
Ñu éliminer te la yow loolu mënuloo ko vérifier. Donc wax dëgg fa neex Yàlla, parrainage bi waa Sénégal da leen war a jaral lu nekk, mais Macky Sall buñ ko bàyyee mu imposer parrainage égal gagné na élection yi d'avance.
Mais gars yi nee nañ parrainage, am na ñuy wax sax naan parrainage baax na quoi. Mais ça dépend ci ni ñu koy defee quoi.
Non, nii Waaw, non, xam nga bu fekkonte ne woon dañ ne yow mun nga parrainer allez trois listes. Loolu ba tey, mais ñu ne ku nekk benn liste nga pare nga war a parrainer, boobu système boobu moo baaxul. Mais parrainage, man je suis pour le parrainage. Man bu ma sañoon chaque élection day am parrainage, élection présidentielle day am kii, nu mu koy defee, bulletin unique. Day am Bulletin unique, man loolu laa gëm.
Bulletin unique. Léegi yow parrainage bi da nga jàpp ne pour ñu mën a rationaliser quoi. Maanaam Voilà.
Je t'assure. Bu gars yi xullewee ba ñu imposer ñu parrainage bi, man gëm naa ne mooy Macky Sall gagné na élection yi avant élection.
Yow kañ parrainage am nga war a wax.
Parrainage yu Macky Sall, parrainage bii ñu ñuy imposer nii.
Waa léegi parrainage bii nii, lan moo tax moom mu bëgg ko def à sa faveur ba pare respecté wut sax ay nawleem pour toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom quoi, ba consensus am, ñu xool ban façon parrainage lañ def? Loolu noo ko gisee, jaay doole Macky Sall bi?
Tu parles de Macky Sall. Macky Sall xamul du nit buy négocier. Macky Sall xamul lu dul rapport de force. Booy négocier ak moom, ñi xoolal ñi fi doon ñi fi jéem a négocier Macky Sall yëpp, di ko jéem a teg si ay wooye les textes, les droits, les kii, da lay tëj. Ñi gis gars yi fi ay Khalifa Sall doon jéem a, da lay tëj de. Macky Sall rapport de force la xam.
Comme li Sonko indi.
Kese. Sonko, Barthélémy Dias nga mënulul dara ndax ñooñu dañ ko comprendre. Macky Sall rapport de force la xam, xamul texte, xamul loi, xamul règlement, intéressé wu ko.
Mais sa waay li des ci élection yi bëriwul de, te sa waay ji dafa dëgër bopp de, lu mu mat dafay dagg. Sa waay benn yoon rek la mës a reculer, mooy ma ci mars 2021 bi face à Sonko.
Sénégalais yi, xam nga gis naa gars yi marche. Ñi nga xamante ne dañoo marche. Ils ont raison ñu marche.
Ñoom Guy Marius Sagna.
Voilà, te képp koo xamante ne yow opposition nga nar a votel, da nga waroon ñëw si marche boobu noonu. Parce que bu ñu xulleewee ba Macky Sall imposé parrainage mu jàll, égal gagné élection yi à l'avance. Man kay da koy gagné à l'avance parce que du bàyyi ba jour élection yi muy sàcc vote bi, mais avant, c'est-à-dire parrainage bi la koy sàccee.
Comme ni mu defoon ci présidentielle yi rek.
Yow tey jii man su ma parrainé woon par exemple benn liste Yewwi Askan yi wala keneen nii, mun nañu ok da ngaa parrainé, ok d'accord, sa carte électeur si boobu nga dul gis, doo voté.
Yow jàpp nga ne ñeme na ciblé Yewwi Askan Wi, éliminer leen, ñeme na ko?
Macky lu mu sañul def pour mooy su nguur gi laa gisul. Non, lu mu sañul def amul, mais la preuve, xoolal li mu fi jot a def lépp rek.
Comme yow kon yow tu penses que il est capable d'éliminer Yewwi Askan Wi, la liste de Yewwi Askan Wi?
En tout cas daal, non, Yewwi Askan Wi dinañ matal parrainage, mais lay tax waa Yewwi Askan Wi waroon mën a gagner, loolu lay éliminer. Ah, xam nga affaire bi raw gàddu la.
Waaw, raw gàddu la, surtout département yi.
Kenn da ko dul raw nag, boo ko ndaree raw mu ñooñu lay éliminer, da leen sa carte nga dul jox pour dem voter ji déjà.
Léegi da nga bëgg a wax ne yow ci parrainage bi moom dafay répertorier ñi nga xam ne ñoom ñoo parrainel Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi moom mooy problème am.
Nee naa.
Bu ko defee ñooñu mu du leen jox seen carte d'identité wala mu changer defal leen ne peut pas voter.
Ala Dias.
Loolu nga foog.
Gis nga parrainage bi.
Waaw.
Vote la avant le vote. Pour mu leer, c'est un vote avant le vote. Loolu la rek. Donc moom dina mën a xool ciblé kan ak kan ak kan ñooy dem jour élection voté ji, ñooñu lay éliminer, du ngeen dem voté ji, du ngeen voté wul, moom mooy gagné, raw gàddu la. Loolu c'est facile.
Ci Yàlla. Waa léegi ñoom Guy Marius Sagna ak mouvement yi nekk ci société civile bi, mouvement citoyen yi doon marche, ay ñoom Dame Mbodj, Abdou Karim Gueye, boo limee juum quoi, gars yëpp, ñoom Aliou Sané, Y'en a marre. Bon, Aliou Sané sax demutoon. Mais noo gisee ni leen police arrêté ak barbarie bi ci am?
Xam nga loolu c'est lâche, c'est vraiment lâche. En plus Apparemment dañoo encagoulé wu nekk ci oto bi di leen torturer. Amoon na ay jigéen, xam nga. Après yow, lan moo ma jaaxal? Nit bu fekkante ne dafa marche wala mu def trouble à l'ordre public wala mu def loo xamante ne waru ko def, mais pourquoi boo ko jàppee doo ko yóbbu si yoon? Pourquoi di torturer ay nit? Affaire de lâche yooyu noonu, c'est vraiment déplorable quoi. Gis nañu suñu constitution dafa may nit ñi ñu am droit marche. C'est que moo tax ma leen ne sa xam nga sànq, on va revenir sur Macky Sall, te lii nii yëpp doo ma ne moom yëgu ko, doom lii nii yëpp doo ma ne Antoine Diome yëgu ko, mais ce sont des lâches. Man loolu la am pour wax leen.
Est-ce que foogoon ne maanaam dañ ko def pour tiital nit ñi, maanaam torturer gars yi pour tiital ñeneen ñi nga xam ne ëllëg bu manifestation amee dañuy tiit ne hé, suñu demee de gars yi nii lañ ñuy def wala ñu nu raw nii?
Non, dama yaakaar ne beneen yoon gars yi bu ñuy marche, lu raw lii gars yi defoon, ñoom ñiy marche dinañ ko defaat, parce que seen tiitalaate boobu moo dul jàll. Gars yi ñoo leen ragalul. C'est que dëkk bi ñoom dañoo war a xam ne moomuñu ko. Seen papa moomu ko, seen yaay moomu ko. Dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk. Voilà, ñoom mënuñu tiital kenn.
Waa léegi ñoom bi ñu leen torturer ba pare, dañoo defaat tamit lu yéeme, dañoo dawal oto bi ba comme Guy Marius Sagna, comme moom lañ gën a contre.
Waaw, dégg naa Si ay àll di ñuy sànni.
Guy Marius Sagna, àllu kaañ lañ ko sànni diggante Thiès ak Dakar.
Ba pare récupérer xaalisam ku nekk ñu non, franchement daal, pour pas trop guddal si ñoom, li leen def c'est vraiment lâche.
Waa léegi police bi nga xamante ni elle est censée nous sécuriser, xam nga, wala elle est censée sécuriser, bon, le peuple wala la population comme tu veux, moom moo jël ay nit
Xam nga.
arrêté leen ba pare di notifié wuñu leen arrestation bi ba pare libéré leen, dem sànni leen.
Loolu laa la wax. Moom laa la wax.
Ci filao yi, am na benn jigéen boo xam ne ci filao yi lañ ko sànni.
Non.
Ci foofu bu fa agresseur yi nekkoon, yow noo ko gisee?
Non, agressé, xam nga li pire mooy, xam nga, ñoom dañoo am seen i nervi, parce que gis nañ manifestation yi mois de mars, nervi yi nekk à côté de la police di dóor askan bi.
Waaw.
Tey jii ni ku si mel ni benn Abdou Karim Gueye wala Guy Marius Sagna wala, xam nga, ñu sànni woon la fenn ba pare, après bàyyi boole la ak nervi yi ñu fekk la fa. C'est-à-dire c'est des lâches, y a pas un autre mot. Li ñu def, c'est lâche.
Waa léegi police buy arrêté ay nit, est-ce que jar na mun ñuy encagoulé wu ak di lëndëmal oto beeg yooyu noonu?
Xam nga Loolu bu doon police. Bu doon police boo xamante ne Sénégal la ko tax a jug, ok, d'accord, mais lii police su Macky Sall la.
Maanaam yow da nga bëgg a wax ne Macky dafa recruter ay nervi dugal leen ci biir police bi?
Non, mun na doon ay policiers.
Waaw.
Mais ay policiers yu Macky Sall lañ.
À la Macky Sall quoi.
À la Macky Sall.
Kon da nga bëgg a wax ne Macky Sall dafa bëgg a restaurer dictature au Sénégal.
Macky dafa teg ne moom moom dëkk bi, te incha Allahu rabi dina xam ne dëkk bi moom moomu ko. Ah yaa dama si beneen question, Macky day jeexal sama xol.
Waa léegi yow, Ndeye Khady Ndiaye, audition yam bi noo ko gisee keroog mardi?
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye, bëgg naa wax ñaari point jëm si moom.
Waaw.
Premier bi mooy di ko massaw, di ko encourager, te di wax ne c'est une femme vraiment brave quoi. Dégg naa la mu waxoon ca njëlbeen, loolu la fa waxaat. Xam nga, te fukk yóbbuwu ko. Franchement royukaay la. Deuxième point boo si bëggoon wax par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye mooy ñi nga xamante ne dañuy wooye ay féministes Sénégal di ñoom si ñi nga xamante ne ñoom dañ ne ñoom ñooy protéger Adji Sarr ak nan na. Xanaa Ndeye Khady Ndiaye du jigéen? Xanaa Ndeye Khady Ndiaye nekkul koo xamante ne tey jii nii dafa yoroon salon am, dëkk fa ak jëkkëram, di liggéey, di suturlawu? Ah, Ndeye Khady Ndiaye boobu tey jii nii perte na liggéeyam. Ña fa doon liggéeyee ci moom perte nañ seen liggéey, salon ba tëj na. Torturer nañ ko, menacé nañ ko, lu nekk def nañ ko ko. Yor na doomam buy door a juddu. Ah, ñëpp topp ci, xam nga, xaawi si suturam, parce que naan ay xama waa xale bi matul woon nag, xam nga, ñu maanaam sonnal nañ ko quoi. Léegi ñiy woote féministe ñoom, xanaa Ndeye Khady Ndiaye du jigéen? Xanaa Adji Sarr rek mooy jigéen?
Non, mais est-ce que nen la tamit? Est-ce que ñoom dañuy ñëw di jàppale Adji Sarr nii rek ci nen?
Donc seen fi affaire de Donc seen affaire de féministe boobu noonu, war nañ ko xoolaat.
Est-ce que amul ñu nekk seen ginnaaw?
Bu dee dëgg la rek, Ndeye Khady Ndiaye mi moo gën a mérité ku ko épaulé plutôt que ka nga xamante ne moom dafa dem créer benn complot ba 14 personnes génn si
Mais association féministe yi nga xam dañoo crédible, ñooñu kenn gisu leen ñu ñëw jàppale Adji Sarr, dañ see neutre ñooñu.
Waaw, non, ma ne ñiy jàppale Adji Sarr tey woowee seen bopp féministe, ki jar a jàppale ngi noonu mooy Ndeye Khady Ndiaye.
Mais man kañ li ma si jaaxal mooy est-ce que maanaam ñoom dañoo ñëw noonu rek ne dañuy jàppale Adji Sarr parce que Foog na Adji Sarr victime la, est-ce que amul ñu nekk seen ginnaaw di leen jox xaalis pour ñu taqal waa ji Ousmane Sonko?
Waaw, moom laa la wax. Moo tax ma ne ñoom li ñuy woote bu doon dëgg la, dinañ gestu Ndeye Khady Ndiaye. Waaw, ñaar yooyu laa amoon ci lim quoi.
Léegi Ousmane Sonko, am na ay rumeurs yi daw ne moom it war na dem jàkkaarloog le doyen des juges, naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga, bu fekkente ne dafa war a dem wuy ji rek, mu dem wuy ji. En tout cas moom Sonko moom na xam ne il a le peuple derrière lui.
Te gis nga, Alaaji As, neexul ba neexul, mais sonn nañ, tàyyi nañ, damm nañ si affaire Sweet Beauté beeg Sonko, non pas Sonko sax, mais complot bi quoi.
Voilà.
Sonn nañ ci parce que boo xoolee yeneen dëkk yi, suñuy waxtaan seen débat politique wala seen actualité li koy animé. Franchement, boo ko seetaanee après ñëw di xool ay actualité Sénégal, da nga naan ñun fan lañ nekk quoi. À Sénégal war nañ waxtaan ci leneen lu dul ay affaire de ay non ñoom ñaar amoon na lu ñu sekk, mais loolu suñu yoon nekku ci. May wax kii naan ay yor nañ ay vidéo, mais boo yoree vidéo nga génnee ko. Franchement, on en a marre. Dañoo war a wax ci l'essentiel. Xam nga te par exemple, je te donne un exemple. Tey jii Ousmane Sonko dafa ñëw mu ne moom mun na développer Sénégal, bind ay livre am teg. Wax ni mu war a développer Sénégal, teg ko ci table bi. Mais na ko gars yi fekk ci question yooyu.
Dëgg la.
Ah, Sénégal dañoo doon dëkk boo xamante ne suñuy ressources naturelles. Franchement, boo ko xoolee xam ne ñun war nañ tal leneen lu dul nekk ci ay débat wu Kii moo ëmbal kee, kii tëdd naax kii, non kii ñoom ñaar sekk nañ, non mais nañu wax sur l'essentiel.
ay affaires yu mœurs.
Sénégal am na zircon. Dégg naa ñooy troisième pays au monde, producteur au monde. Am nañ phosphate, am nañ fer, am nañ or, am nañ pétrole.
Gaz.
Am nañ gaz. Am nañ géej.
700 kilomètres de côte.
700 kilomètres de côte. Am nañ ndox.
Waaw.
Mais temps yi maa ngi dégg ñu naan problème mu ndox bi Sénégal, ñaata fleuve Sénégal bi, ndox bi fay jógee di déverser aussi si océan bi, loolu ñaata mètre cube Waaw, am nañ sel.
ak île du Saloum. Waaw, xorom Kaolack.
Waaw, Sénégal suuf si nangu na. Casamance rek mun na dundal Sénégal.
Waaw.
Nga jóge si loolu, am nañ jeunesse, am nañ soleil, lan lañ bëggati?
Cey.
Xanaa leen daal lañ amul mooy njiit bu baax.
De bons dirigeants.
Kese lañ amul.
Yow ci kan nga am yaakaar pour mu ñëw changer Sénégal?
Ah, xanaa ku sell ki.
Ku tedd ki.
Man de si moom laa yaakaar, di ko ñaanal Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla ndax xam nga liñ naan, fàtte naa proverbe olof nu mu koy waxee sax. En tout cas daal di ko ñaanal Yàlla ba bis ba jot. Mu falu si jàmm ak salaam, ñu gunge ko, ndaxte nag benn nit rek mënul defar dëkk. Ñu gunge ko mu changer ñun ñëpp ñu changer Sénégal.
Mais est-ce que dina yomb? Gars yi, xeex bi métti na de sa waay.
Alaaji As, lu yomb sax daa baaxul, dara yombul. France bii ba ñuy développer seen dëkk, ba ñuy def la révolution française, xam nga ne yombul woon de. De Gaulle lan la dajul? Lu mu dajul amul. Waaw, donc nag dara du yomb, révolution du yomb. Mais xoolal, nañ ko entamé rek, ànd ak moom. Ousmane Sonko, il peut pas tout faire te de toute façon même bés bu faloo def fi deux mandats am du matale lépp.
Day commencer rek.
Mënul def lépp, na tàmbale rek.
Keneen ñëw àggale.
Ñu àggali incha allah.
Léegi combat wu ànd sàmm jikko yi, loo ci wax? Amoon nga loo ci doon wax, dégg nga ne.
Waaw, ànd sàmm jikko yi, déjà di leen encourager parce que di xamal ne ñoom combat boobu ñu woote mooy affaire criminalisation homosexualité yi. Du seen combat kese, ñëpp war a xam ne combat wu ñëpp la parce que sunu avenir u doom la. Suñuy avenir rakk, suñuy avenir sëtaati sët moo nekk en jeu parce que gars yi seen programme bi bu continuer, gis nga gars yi seen agenda bi visé wu ñu ñun. Xam nga ñun tey jii nii, Alaaji As, muy yow di man, muy keneen ak keneen, ñun yar nañ ñu ba pare, am nañ base ba pare. Nekk nañ ay jullit ba pare. Ñi si nekk ay chrétien, nekk nañ ay chrétien ba pare. Coow lay bëri rek, àdduna du neex wala àdduna du naqari ba ñun ñu dugg si ay lobby homosexualité. Àdduna du neex, ñun ñoom xam ne ñoom mënatuñ ñu am ñun. Mais ñi nga xamante ne nag xale yi màgg, ñoom ñooñu la ñuy viser. Ñooñu nag nañ njëkkanteeg ñoom ci xale yooyu noonu. Homosexualité dañ ko war a criminaliser Sénégal. Ñoom maa ngi leen dégg sax ñuy xaw ma dañoo changer un peu discours, xaw ma naan non waxuñu criminaliser, nañ ko criminaliser.
Dañoo wax ne xaw ma léegi dañuy changer ne criminalisation bi day indi complication.
Mën na la.
Waaye dañuy maanaam durcir li nga xam ne moom mooy peine beeg yooyu, yokk ko, def ko ay 10 ans yeeg.
Du andi benn complication ndax suñuy pays voisins yaa ngi noonu di ko criminaliser te seen dëkk ñu gën a développé fuuf.
Comme Ghana.
Sama dëkk bi ma neex pour Paul Kagame bi.
Rwanda.
Rwanda ak Sénégal ku raw?
Île Maurice sax, est-ce que dégg moon ñu ne ñoom it kii nañ ko?
Ba ci ay Cameroun.
Xaw ma Uganda.
Ba ci ay Cameroun te yooyu du ay pays islamique, du ay pays 100% chrétien, te pourtant dañ ko criminaliser.
Uganda.
Donc nañ criminaliser homosexualité, ñu dem suñu yoon.
Yow daal loolu nga gis quoi.
Loolu laa gis de.
Waaw.
Loolu daal laa gis te parce que gis nga instant yi nii góor jigéen ñi, temps yi maa ngi dégg ñu ne xam dafa parcelle dafa amoon benn sabaru góor jigéen ñi non dañu commencé yëpp, Alaaji As, dañu commencé yëpp. Donc il est temps que gars yi jug si. Donc moo tax élection yi nii, législative yi nii, Non, Sénégalais yi nañ xippi seen bët, bañ a nelaw, voter, sanctionner régime bi nga xamante ne moo fi nekk di promouvoir homosexualité.
Da nga jàpp ne régime bi day promouvoir homosexualité?
Da koy promouvoir. La preuve, bi gars yi yóbbee projet de loi bi Assemblée nationale. Yeggul sax plénière.
Dañ ko bloqué, proposition de loi bi.
Mais ñan ñoo ko bloqué?
Mooy waa gars yi. Te dégg naa sax si ñi nga xam ne dañuy def droit, ñi nga xam ne ay experts lañ en droit quoi, nee nañ amuñu woon droit.
Non, dañoo Non, dañoo violé loi bi, dañoo violé loi bi, ndax ñaar affaire rek moo tax ñu mënoon ko bloqué.
Bloqué ko, dañ ko waroon a yóbbu plénière quoi.
Mooy affaire bi xawal yàq suñu constitution, am lu mu ci laal. Wala rek bu fekkente ne dañ ne affaire bi day andi xaalis ci dëkk bi te xamuñu fu xaalis di jógee ak détail yooyu. Loolu kese la, te ñaar yooyu yëpp amu si. Ñoom dañoo violé loi bi pour bloquer ko.
Waaw, léegi la démission de Cheikh Omar Diagne ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, Cheikh Omar Diagne, ah ba xanaa di ko ñaanal rek, parce que bu fekkente ne tamit moom dafa war a dugg, nee na day dem présenter wu en tant que candidat pour dugg si Assemblée nationale, di ko ñaanal Yàlla na, Yàlla na antu. Te bu fekkente ne tam dafa yaakaar bu génn foofu pour mën a suivre carrière politique am moo gën, mais Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ba pare tamit, bon, moom sax dafa wax pour des raisons personnelles, mais dafa am ñu ma dégg ñu ne dafa am ay divergence yu am si digganteem ak yenn këru diine yi, ci moom position yam, ci nu mu gisee tarixa yi. Léegi ñooñu dañuy jaar ci sa personne di attaquer Ànd Sàmm Jikko Yi, mu bëgg leen mettre à l'aise.
Pour attaquer Waaw, mun na nekk loolu tamit. En tout cas, ak lu si mënti am rek, moom comme que mbokk jullit la te gis neen ay combat am, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu si lépp lu mu jublu rek, Yàlla na ko si Yàlla defaral ndam te mu jik ko jik waa Sénégal yëpp ko.
Waaw, jaajëf.
Waaw Alaaji, am na benn affaire bu mu bëggoon daanelee.
Waaw.
Vite fait quoi. Parce que parfois da ngay wax nit ñi Sénégal ne jeunesse bi foog ñu génn, foog ñu taxaw, foog ñu jàmbarloo. Parfois am ñu koy gisee ne waaye kii de moom, xam nga moom mi ngi fële toog kii ci caayinam naan kii. Damay expliquer vite fait. Gis nga as, ñun fii bu ñu feebaree dañuy faju. Fii bu tawee du taa, dëkkuñu si mbënd mi. Ñi ngi liggéey, ñi ngi fayeeku weer.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu nu amee suñu soxla, buñ tàllal loxo, ñu ngi koy faj.
Ba pare di yónnee.
Kon ñun ñu ngi sant Yàlla. Est-ce que yaa ngi dégg? Non ala, c'est très important. Ñun ñu ngi sant Yàlla. Donc ñun bu ñu demee, xam nga bu ñu toogoon fii du ñu am benn problème. Donc ñun bu ñu demee bay jël suñu temps di intéressé wu si ay problème mu Sénégal, di cotiser bu ay marche amee wala campagne wala am, ñuy cotiser lépp pour changement Sénégal. Di éveiller conscience yi, dinaa leen par exemple dem leen jëli seen carte. J'en profite pour wax leen dem leen jëli seen i carte. Xam nga bu fa dara amee mu naqare ñu, c'est parce que ñun dañoo bëgg Sénégal te li ñuy wax pour Sénégal la. Mais bu fekkoon pour ñun rek, notre personne, bu ñu nekkoon toog fii ba mooy loolu.
Am na ñu koy def sax, am na ñoo xam ne il s'en fout de ay Sénégal lu fa xew ak mu ngi métteeg mu ngi tàkk.
Donc di wax ne c'est pas parce que on est là que bàyyiwuñu Sénégal xel. Te combat bi, ku si nekk ak fa nga nekk noo koy defee. Man tey jii nii am na yu bëri yoo xam bu ma fekkoon Sénégal bu ñuy marche, damay marche. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu woote woon, kenn du ma fa jiitu. Su may loué car da si def ay nit sax, loué leen car, loué car def si ay nit ñu dem.
Loolu kañ mën naa la ci wax sax dara, dogguma la, mais man temps yi Ablaye Wade amul benn manifestation bu ma raté ak début Macky Sall.
Voilà, mais nag tey jii nii bu ñu toogee fii nii di wax instant bi, c'est parce que ku si nekk na nga mën a combat wee combat, kenn du ko defalal dérogation. Ku si nekk fa sa combat fi nga nekk, le combat ba laaj def ko foofu. Loolu ñun instant bi lii la laaj ak di cotiser, moo tax ci lii lañ mën a jàpp. Mais bu ñu fekkoon dëkk ba, kenn du ñu jiitu si tali bi. Waaw, loolu laa amoon.
Te mënoon nañoo noppi sax bañ a wax quoi.
Ok, waaw, donc asalaamaaleykum.
Waaw, kii du Pape Ndiaye. Waaw, kaay naan caayin, mais taf yow.
Waaw, xewal.
Waaw, jox ma sama kaas boog. Wala ma kaas.
Waaw, xaar ma Tàngalaat ko. Ok, waa jaajëf. Waaw, maa ngi siyaar.
Fi la ëppee.
Jaajëf.
Sëñ As.